أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على النبي المصطفى، وصل اللهم عليه وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jataayu lislaam, noo ngi leen di nuyu, di dellusiwaat tey ci jataayu lislaam, di édition spéciale bu ñu leen indilaat. Moo tax ñu delloo siwaat jataayu lislaam bi, fas yéene waxtaane lu jëm ci àttey muurum koor. Di ñaan sunu borom li nu wooragum ci weer wi yépp mu nangul nu ko. Guddi yu tedd yi nu toll, li ci nekk ci ngëneel, yàlla na nu ko Yàlla defal. Ci fan yu néew danañu yegg ci njeexteel weer wi, am luñ ñu sant ñu war koo génne, mu tudd muddum koor, wala fi di wax muddum koor. Muddum koor, mudd mu nuy génnee ci koor gi. Arab yi di ko tuddee zakatul fitr. Zakatul fitr, mudd baat bi arab la, mais wolof moo jël arab boole ko koor di wolof. Zakatul fitr di azakay muurum koor, incha allahu taala moom la ñu fas yéene waxtaane. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala lépp lu nu rotal ci jataay bi, yal na ko nopp yi dégg, xol yi taataan ko, sunu borom nooyal cër yi ba mu jëfe ko, te bu nu ko jëfee mu nangul nu ko, yiw wa mu fulal nu ko, làqal nu ko fa yàq yeggul, comp ca defaral ñu ci sunu àdduna ba mu jag, la ca des mu dencal nu ko ba ëllëg yawmal qiyaam, mu fay na ko gën jaa rafetuk fay. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin. Tabaarakallah, loolu mooy bàkku jataayu lislaam bi. Ñoom soxna mbaam maam Ndaak Caam ndeysaan xam nañ bàkk boobu. Yàlla na Yàlla gërëm. Ah, mu mel ni ki du ren lañ ci njëkk a wax. Ñu ngi ci 2023. Ñu yàgg a topp jataayu lislaam, yàgg a topp waxtaanu Makhtar Sarr ci adakay muurum koor. Mën naa ne ñooñu daanaka mën nañ ne jarul a dégluwaat, donte mën na am lu dolleekuwaat lu ñu déggutoon, ndax at mu nekk ak lañ cay leeral, te ba léegi position yi du changer incha allah. Leeral adakay muurum koor lu mu doon, leeral adakay muurum koor kañ lañ ko war a génne, leeral adakay muurum koor ñan lañ ko war a jox, leeral adakay muurum koor ci lan lañ ko war a génne. Yooyu yàgg nañ cee wax. Liñ ciy gën a leeral ci biir yooyu mooy génneem xaalis mi. Génneem xaalis mi nga xam ne tey looloo tasaaroo léegi ci ubeekat yu baree bari ci wàllu diine, bopp bu nekk 1000 francs, bopp bu nekk 1000 francs. Makhtar Sarr nag conservateur la bëgg a doon. Conservateur mooy li nga xam ne ni fii ci réew mi ñi fi indi diine ji ba nun ñu jot ci lanu doon jëfe ci diine, jëlee ko ci njàngaleem rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jaare ko ci école imaamu Malik. Loolu lu ma ci xam mu wér, loolu laay ubbee, ku ma laaj ci loolu laa lay tontu, ndax loolu laay jëfee. Te adakay muurum koor la wér ci njàngaleem rasulullahi, la wér ci njàngaleem saxaaba yi, yegg si ba ci sunu mag ñi fi, mooy daawuñ ko génnee ci xaalis. Looloo ci wér, looloo ci wér. Soo dajalee 100 boroomi xam-xam ci diine, 100 nga teg leen nii, ku nekk nga interroger ko ne ko ndax azakay muurum koor mën nañ ko génnee ci xaalis, 99 ci 100 yi dañ naan la déedéet, 1% moo naan la waa mën na nekk. Jàppal yow miy déglu, yàgg a dégg wala sax yàgg a joxe, Azakay muurum koor ci xaalis. Li nga def xaalis nga ko joxe, am ko ne la baaxul, keneen ne la baaxul, ba mat 99 ci boroomi xam-xam, kenn ne la baax na, ndax sa xel dana dal? Te amul kenn ku naan la boo génnee azakay muurum koor ci ñam baaxul, kenn du la ko wax ci borom xam-xam yi. Waaw, noo mën a jëfee loo xam ne ñu bari dañ na baaxul, yow nga continuer di ko jëfee, bàyyi fi li nga xam ne nii ñëpp nee nañ baax na. Azakay muurum koor nga génnee ko ci ceeb, nga génnee ko ci dugub, nga génnee ko ci mboq, nga génnee ko ci tàndarma, génnee ko ci ëpp lu mu doon dundee ci biir weeru koor gi, amul benn borom xam-xam bu naan baaxul. Kenn du la ko wax, kenn du xadiis, du aaya, du asar, du ijma, du qiyaas, du dara. Amul fu ñu naan la kat fii wax nañ fa ne ku ko génnee ci ñam sa muurum koor baaxul. Waa léegi kon dëppoo nañ ñëpp ci ñëpp, dëppoo nañ ne yow soo génnee adakay muurum koor yow fii ci Sénégal ci ceeb, sa adakay muurum koor baax na. Te am na ku ne la boo ko génnee ci bopp bu nekk 1000 francs, 99% borom xam-xam ne la baaxul. Waaw, man naka laa mën a bàyyee waxu ñii ñëpp topp waxu xel? Te ñu ci bari ñi ciy ubbee xel la. Dañuy jël xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taawil ko. Yonent bi dane woon bis bi ñu woomal miskin yi walis ñuy wëndeelu. Te xadis boobu sax far wérul. Bu ñu xuusee ci biir waxtaan wi danañ ci ñëw, ci diggante ñi maye ak ñi dàq, ñi ne mën na ne ñan la, ñi ne mënta ne ñan la. Boo indee ñaar yëpp nga def tarjiix lëngal, ñi ne mën naa ne seen wax ni mu gënee wér, ñi mu gënu dee wér, maanaam ni mu wérutee, ñi ne mën nga koo génnee ci lu dul xaalis, seen wax li koy dàq, ak saxal waxu ñi ne mënoo ko génnee ci xaalis. Te ñi layal mën nañ ko génnee ci xaalis, xadis boobu ñuy tegtaloo, ñi dàq ne mënee su ko génnee ci xaalis, dañoo saxal ne xadis boobu wérul far. Kon ci résumé ci ñamale gi ñu dugg ci waxtaan wi, mën nga jël ku la doy de, mën nga jël lu la doy de, ne kat man moom dama koy génnee ci xaalis. D'accord, Makhtar Sarr de génnewut, ubbeewut, jàngalewut. Ndax moom Makhtar Sarr ci xelum boppam la ko teg wala bëgg-bëgg boppam? Déedéet, mi ngi ko teg ci njàngaleem rasulullahi. Ndax yenent bi jamonoom xaalis am na, moo jàngale azakay xaalis niñ koy génnee. Jur amoon na, ay naga ki gëléem ki yu ni mel, moo jàngale nu ñuy génnee azaka jooju. Or amoon na, moo jàngale nu ñuy génnee azakay or sallallahu alayhi wa sallam. Azaka yooyu azakay alal la, mais azakay muurum koor azakay yaram la. Loolu dana feeñ ci biir waxtaan bi. Looloo ko wutalee yeneen azaka yi, azakay yaram la. Waaw, li amoon jamono yenent bi, bu fekkee xam na ne looloo gënoon jëriñ miskin yi, loolu lay wax ne nañ ko ci génne. Ndax yenent bi lu gënoon a baax rek lay digle sallallahu alayhi wa sallam. Waaye moom mi doon digle loolu mu doon digle ci jamono miskin yi soxla woon nañ xaalis, comme niñ soxlaa woon tàndarma, soxlaa ko leneen, soxlaa ko leneen. Waaye dafa xam ne lii ci lii lañ koy génnee. Soo demee Màkkatal Mukarram war a def hadi, da ngay dem jël sa xaalis joxe, ñu jox la ticket, mais dañuy jël xar ma rey ko. Mënoon nañu wax rek léegi Màkka amoo possibilité indi sa xar rey ko fii ci hôtel bi, kon da ngay joxe ticket bi rek, léegi jeex na, ñu jël ticket bi après ñu saraxe xaalis bi. Waaye kenn du ko def, dañ lay jëlal xar reyal la ko, après ñu jël ko saraxe ko. Ndax azaka jooju noonu le dafay dellu ci jur boobu, jur bi Yàlla tudd, gëléem la wala nag la wala xar la, il faut ñu rendi loolu. Azaka jooju foofu lay dellu. Tabaski azaka la, jaamu la goo xam ne nii xara koy def wala bëy wala nag, ça dépend ci la nga am ngir mën ko tabaski. Doo ñëw ne damay jël xaalis ma joxe ko sarax yéene ko sama tabaski, ndax fi ma nekk mënuma rey xar. Boo ko defee amoo tabaski. Mbokk yi, loolu mooy ñamale gi. Lu yaatu mën nañ cee joxe exemple yu bari, exemple yu bari, mais ñu xuus ci biir waxtaan bi. Waaye daal jàppal ne képp ku ne la mën na ne ko fu ko yenent bi waxee. Li ci gën a dëgër ci lay danaan la yenent bi bi mu koy diglee lim ci jublu woon, waaye du la wax ne benn xadiis yenent bi nee na joxe leen ko fii xaalis, amul. Ñam rek la yenent bi tudd sallallahu alayhi wa sallam. Après nag mën na la indi waxu taabiyan yi, danañ ci ñëw ci biir waxtaan wi bu ko waxtu mayee. Omar ibn Abdul Aziz wala Ñeneen ñu ni mel daan nañ ko génnee ci xayma ci xaalis. Ci kaw loolu ñu indi la waxu ñeneen ñu baree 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 bari ñoo xam ne ñëpp dañ ko dàq. Waaw, kuy def daal wax dëgg fa Yàlla, yenent bi nga xam ne moo jàngale la mu jàngale nañ ko jëfe nag. Moo tax sunu mag ñi fii ci réew mi nga xam ne ni ñoo dund sunna dëggi dëggi dund, mosoo dégg kenn ci ñoom di wax waxu xaalis. Cheikh Al Hadj Malick bind na xutba ci wàllu korité. Boo demee ni mu détaillé azakay muurum koor yéeme na, atte yu baree bari la ci indi, sew-sew yu bari mu indi ko ci, tut laalul fenn xaalis, fenn tudd fa xaalis. Mag ñi ci réew mi yépp kazalik, amul kenn koy dem ci péncam fekkoon ñuy wax waxu xaalis. Te seen jamono xaalis am na nag, seen jamono xaalis mu ngi fi woon. Te nit ñi amul jamono juñ gën a yittewoo dara lu ñuy jël ci lu mel ne xaalis, ndax ci lañ mën a defee yu bari. Ma ci nettali benn wax bu ma liir fan yee mu xoromu. Benn boroom xam-xam dañ ne ko waaw, azakay muurum koor de ñu joxe ko ci xaalis moom moo gën, ndax nit ki ci lay gën a mën a dem faj ci soxlaam, njabootam mu xotti leen ay yére nangam, waaye boo ko joxee ñam du ko yittewoo. Mu ne nag kooku nag kon azakay muurum koor kenn waru ko ko jox. Ki nga xam ne soxlawul ñam, moom lim soxla mooy dem jënd ci ay yére ki dàll jëndal koy doomam, kooku kenn waru koo jox azakay muurum koor. Ndax azakay muurum koor miskin yi lañ ko war a jox, ñi nga xam ne soxla nañu lekk ñooñu lañ war a jox azakay muurum koor. Kon xel moomu ñenn ñi teg rek wax jooju dàq na ko. Mooy bu demee ba naan nit ki boo ko joxee ceeb Sénégal gii ñu nekk, nga ne boo joxee nit ceeb amulu ko benn njëriñ, ndax lan, moom bis bi day xotti ji yére nangam, kon kooku kenn waru koo jox azakay muurum koor. Kooku dafa war a dem liggéeyi wala ñu seet leneen luñ mën a sàkkalee ko pexe ba mu dem xotti ji yére ki jëndi dàll, waaye moom ña yeyoo asakay muurum koor moom bokk ci. Nañ wër ñi soxla ceeb ñu jox leen ko, mu jeex rek. Moo tax diine du ay xel, wax dëgg fa Yàlla du xel, sa xel sa xel sa xel. Non, boo defee lii du am njëriñ, kon defal lii mooy am njëriñ, du noonu. Léegi nag ñu xuus ci biir waxtaan wi, ñu ngi sukkandiku ci téere bi di ahkaamu zakatil fitri fil madhabil maliki, Abi Xaatim al Maliki al Jazairi moo ko taalif. Bu ñu yegsee ci wàllu ndax dees na ko génnee ci lu dul ñam, ñu ñëw ci ahkaamu zakatil fitri min kitaabi umdatil ahkaam, ki ko saraxa di Muhammad Hasan Abdul Ghaffar. Léegi bu ñëwee ci borom ahkaamu zakatil fitri fil madhabil maliki di Abi Xaatim al Maliki al Jazairi, gannaaw bi mu ubbee téere bi dafa leeral adakay muurum koor ci wàllu luxa ak ci wàllu sharia ak li tax ñu tuddee ko ko. Loolu ñëw ci dafay gudd. Lan mooy layam? Adillatu mashruiyatiha, lan moo layal yoonal gi ñu yoonal adakay muurum koor? Mu ne li ci jiitu ci alquranul karim lay dellu. Dafa am jihatul umum ak jihatul xusuus. Fa min jihatil umumi qawluhu taala wa aqimu salata wa atu zaka warka'u maa rakiin. Wa aqimu salata, na ngeen taxawal julli, wa atu zakata, na ngeen joxe azaka, warka'u maa rakiin, na ngeen julli ànd ak, na ngeen rukkon ànd ak way rukkon ya, na ngeen rukkon ànd ak way rukkon ya. Qurtubi bi muy firi laaya jooju dane boroom xam-xam yi wuute nañ ci lan lañ namm ci adaka fii. Am na ñu ne lañ ci namm mooy adaka ji nga xam ne mooy adakay farata ji Yàlla farataal ci sa alal, ndax lëkkaloo gi mu lëkkaloog julli. Am na ñu ne déedéet, sadaqatul fitri lañ ci namm, adakay muurum koor. Loolu la Malik wax ci dégginu Ibnul Qasim. Boo demee ci aljaami li ahkaamil Quran tome 1 page 269 di nga ko fa fekk. Loolu mooy jihatul umum bi. Azaka ci cadre général, wa aqimu salaata wa atu zaka, kon azakay muurum koor day dugg foofu. Bu dee nag lay bi nga xam ne moom dafa jagoo uniquement lii di azakay muurum koor, mooy laaye ji nga xam ne mooy jihatul xusuus bi, qad aflaha man tazakka. Abdullah Ibnu wala Umar ibn Abdul Aziz moom bi muy firi qad aflaha man tazakka mooy ki joxe mu ne azakay muurum koor génn dem julli ji. Kon Azakay muurum koor, boo demee sax ci Cheikh Al Hadj Malick ci xutba ba, mi ngi wax ne ci azakay muurum koor mbiram la wàccee woon qad aflaha, qad aflaha man tazakka. Ca wa fil fitri nazalat qad aflaha man tazakka, noonu la ko waxee ca xutba ba Cheikh Al Hadj Malick. Wa baadiru bi ixraaji zakati alfitri almutaharati li siyaamikum fadfauha lil fuqaraai ixwaanikum wa agnuuhum an iljawlaani wa fi taxiri alqaadiri an alyawmi alisyaan wa axrijuha nadban qabla albukuuri taajila li masarati alfaqiri malikun ra'a ahla alilmi yastaxibuuna an yuxriju zakata alfitri ida tala'a alfajru min yawmi alfitri qabla an yaxdu ila almusalla. Wa anhu aydan kaana Ibnu Umar yabcasu bi zakati alfitri ila alladi tujmau indahu qabla alfitri bi yawmayni aw thalathin. Waaw, loolu la wax soog di wax wa fil fitri nazalat qad aflaha man tazakka. Ok, indi leeral yu bari ci adakay muurum koor, soog di wax ne nag ci adakay muurum koor la wàccee qad aflaha man tazakka. Mi ngi noonu. Kon bokk na ci liy layal adakay muurum koor ci alquranul karim mooy laaya ji qad aflaha man tazakka. Texe ñeel na ki nga xam ne dafa génnee adakay muurum kooram, texe ñeexal na ko. Adakay muurum koor lu war la ci sunna, sax na ca. Imaam Malik ca Muwatta xadis 624 mi ngi nettali xadisu Abdullah Ibnu Umar radiallahu anhuma, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo farataal adakay muurum koor ci weeru koor ci nit ñi, war bépp gor wala jaam, war góor wala jigéen ci jullit ñi. Niki noonu tamit xadis bi Buxaari ak Muslim yépp génne nañ ko. Kon sax na ci alquran moom adakay muurum koor, sax na ci sunna. Boroom xam-xam yépp it dëppoo nañ ak saxam. Ibnul Munzir, boo demee ci al ijma bu Ibnul Munzir page 55, moom it ma ngay saxal ne wa ajmau ala anna sadaqat al fitri fard. Boroom xam-xam yi dëppoo nañ ne adakay muurum koor lu war la, farata la moom adakay muurum koor. Ñenn ñi dañu ne farata la, farata. Ñenn ñi ne sunna su dëgër la. Ñenn ñi ne sunna su dëgër la. Ban xikma moo nekk ci génnee adakay muurum koor? Boroom xam-xam yi wax nañ ci wax yu bari. Bokk na ca mooy mutaharatun li saaimi min al-laghwi. Koor gi la nga ca doon wax ci ay wax yu waxuwul ci biir koor gi, adakay muurum koor day effacer loolu. Ñenn ñi nee nañ loolu moo tax ñu digle ko, mooy mu laabal sa koor ci yu ca dugg te bokk ca. Xadisu Abdullah Ibn Abbas radiallahu anhuma mooy firndeel loolu. Yonent bi yoonal na adakay muurum koor ngir mu laabal aji woor ji ci laxwa ak rafas, waxu mboosóor, wax ju bon. Waaye tamit wa tu'matan lil masakin, mu nekk ñam ñeexal miskin yi. Gis nga tu'ma ci xadis yi layal ka ci ñam lañ koy génne, nekk ñam, ñam la wax. Waaw, waxul beneen baat bu dul ñam. Abu Daawud moo nettali xadis boobu 1371, 1371. Waki moo daan wax ne fa zakatul fitri li shahri ramadan ka sajdatay sahwi li sola. Azakay muurum koor ni mu mel ci weeru koor gi dafa mel ni su jootu njuumte ni mu mel ci julli, ni su jootu njuumte di defaree julli boo wàññee wala nga dolli, su joot qabla salaam wala baada salaam. Mu ne azakay muurum koor noonu la mel. Ñeneen ñi ne déedéet, li tax ñu koy génnee mooy jox ñam miskin yi bis ba, ñu woomal leen walis ñuy wër di yalwaan ca bis ba. Ndax xadis bi ne uxnuhum an tawaafi hada al yawm, na ngeen leen woomal walis ñuy wër ci bis bii nii. Xadis bu Bayhaqi moo ko génne. Xadis bi laal doon wax ne wérul. Ibnul Mulaqin ca Xulaasatul Badril Munir nee na xadis bi wérul. Te xadis bi la ñu bari ñiy génneeloo nit ñi adakay muurum koor ci xaalis bii mooy seen delluwaay lu ci bari, mooy bis bi ñu woomal leen walis ñuy wëndeelu. Loolu danañ ci ñëw ca buñ tollee ci parti génnee gi ci xaalis ak lu dul xaalis.
Kon ñenn ñi dañ ne looloo tax ñu koy génnee ci ñu génnee azakay muurum koor, jox ñam miskin yi ci bis bi. Ñeneen ñi ne dañoo bëgg miisloo jullit ñi nga xam ne dañoo ñàkk, jullit ñi ñàkk te am aajo, bis bi ñu miisloo leen, satisfaire leen, seen xel mën a dal ngir ñu mën a jublu ci jaamu Yàlla, mën a zikkar, mën a kontaan. Yalwaankatu Sénégal nag kenn mënu leen a satisfaire kenn. Mos naa ko benn année, ma ne waaw, léegi yéen da ngeen ne bis bi dañoo bëgg miskin yi ñu utal leen yére, seeni njaboot ñu xotti leen pour ñu mën a bég toog. Ma ne miskinu Sénégal boo leen joxoon 100,000 kenn ku nekk, buñ ne suba la tabaski, du tee buñ xëyee danañ dem yalwaani. Kon yow léegi li nga doon sonn ci ne nañ ko def xaalis, nañ ko def xaalis, nañ ko def xaalis, même bu dee jox def nga ko xaalis, yow su boobaa jëfandikoo nga sa xel, bàyyi li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, ngir ne da ngay jéem a seetlu satisfaire miskin yi, te miskin yi mënoo leen a satisfaire, mënoo ko. Léegi nag li doy waar mooy azakay muurum ko détournement bu rëy moo ci am, ndax ñu bari ñu mel ne Makhtar Sarr, li tax ñu sawar pour laaj gaañi xaalis mooy buñ leen ko joxee ñu dem tabaxee ji ko seen sànce ba leen ñuy tabax ci Tivaouane Peulh. Moo tax dañuy sawar lool, xaalis bi na ñëw, xaalis bi na ñëw. Nga xam ne léegi imaam yi ñoom ñooy toog di ubbee, ustaas yi ñooy toog di ubbee pour mën nañ ko joxee ci xaalis, gars yi di leen envoyé Wave ki Orange Money ki di leen ko Western Union, dajale naa samay doom, génneel naa sama papa, génneel naa temps la, maa ngi la koy yónnee, nga ne ko jërëjëf. Sëñ bi loolu détournement la nag ci objectif u azaka ji. Wax dëgg fa Yàlla am na ñu ko gën a yittewoo ko nga jël ko di ko yóbbu ci sànce ju koy tabax. Te boo demee Europe léegi, États-Unis, fu ci bari naari loolu la ñuy wax, indi leen, indi leen, buñ paree pour jumaa ji la. Déedéet, azakay muurum koor wax dëgg joxe wuñ ko pour jumaa ji. Am na ñu ne nag mën nañ ko joxe ña ñuy jox azakay alal, te ñooñu ñi nekk ci yoonu Yàlla dañ cee bokk. Mais azakay alal, ndax azakay mook azakay muurum koor ñoo bokk àtte? Boroom xam-xam yi ëpp dañu ne bokkuñu àtte. Te loolu dana feeñ léegi ci waxtaan wi ci kanam léegi. Dañ ne bokkuñu àtte ci ñi ngi koy jox, ci ñi ngi koy jox. Aywa, beneen bi ci li tax ñu koy joxe mooy am yool akuk pay bàyyeekoo ci suñu borom ci jox ko ki ko yeyoo ci waxtu wi nga ko joxe. Moom la Yonent bi ne képp ku ko joxe laataa julli am nga azakay muurum koor bu nangu, waaye képp ku ko joxe gannaaw boo jullee sarax rek nga am, amoo azakay muurum koor. Atte bi ci sariya lan la, ndax farata la wala sunna la? Fuqahaawu maliki yi boo demee ci seen bind lu ci bari, ñoom dañuy saxal ne kat farata la, lu war la. Ñenn ñi ci ñoom ba tey di yaxal ne dañ ko sunnaal. Kon ñaari wax yooyu mooy dikk ci ngir mi. Ñenn ñi dañ ne waajib la, lu war la. Ku mel ne Ibnul Xaajib loolu la doon wax. Ñenn ñi ne dañ ko sunnaal. Waaw, dañ ko sunnaal. Solo nañ jëlee ci Imam Malik, moom mu farataal ko moom it ngir yaxu alquranul karim yi saxal azaka, génne azaka, waral ne dañoo war a génne azaka, mu dugalaale foofu noonu le li nga xam ne moom mooy wareefu azakay muurum koor, ni azakay alal doone lu war. Ak xadisu Abdoulaye Omar bi mu wax ne farada, Yonent bi farataal na, farataal na. Kon kay ci foofu la sukkandiku moom Imam Malik ne farata la. Kañ la war pour ñu génne ko? Kañ la war? War nañu génne azakay muurum koor ci bisu korite gi. Buñ ne tay la korite, ci fajar bu jotee, diggante fajar ak ba ngay julli ci diggante boobu la war pour nga génne ko. Ndax ñëw na ci Saxiix Muslim, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la daan digle, daan na digal nit ñi ñu génnee seen azakay muurum koor laataa ñuy génn di dem ci julleekaay ba. Kon kay li wér wala li gën ci génnee ko mooy nga génnee ko laataa ngay dem di julli ci. Kañ la war nag, waxtu wi mu waree kañ la?
Am na ci ñaari wax yu siiw. Am na ñu ne bu ñu ne taafeet weer wi feeñ na rek, mën nga génnee sa azakay muurum koor. Soo ko génnee wér na. Bu ñu seenoo weer wi ba weer wi feeñ, bu weer wi feeñee rek mën nga génnee say azakay muurum koor, mooy benn wax ji. Beneen bi mooy bisu korite gi, bu fajar jotee, diggante fajar ba fajar ak ba ngay julli ji. Loolu mooy riwaay Ibnu Qasim, loolu doon saxal. Waaw, kon képp koo xam ne génne nga ko bu weer wi feeñee laataa ngay dem, wala bu weer wi feeñee rek laataa ngay tëdd nga génne ko, wér na. Boo bàyyee ba nga xam ne yi tamit fajar gi jot na nga génnee ko, foofu la gënee nag, foofu la gënee. Bàyyi ba fajar gi jot, diggante fajar ak bi ngay dem di julli ji nga génnee ko, foofu moo gën, fa la gënee. Ndax dagan na génne ko laataa waxtu bi di jot, maanaam weer wi feeñagul nga génnee ko, ndax dagan na? Tontu bi mooy waaw, dagan na. Waaw, génne ko 2 jours avant wala 3 jours avant dagan na. Imam Malik rahimahullah, boo demee ci Muwatta numéro 628, hadith numéro 628, nee na Abdullahi ibnu Umar radiyallahu taala anhu daan na yónnee adakay muurum koor fa ñu koy dajale laataa bisu julli ga 2 jours wala 3 jours fañ koy dajale. Bu ñu organiser woon dëgg ci sariya, adakay muurum koor yi dañ koy yóbbul imaam yi ñu dajale ko ñoom, buñ paree séddale ko miskin yi. Foofu lay daje, foofu lay daganee de. Waaw, waaye pas imaam bi moom ñu jox ko ko mu ne dañ ciy defar jàkka ji, dañuy yokk sooroor beeg, dañuy peinture jàkka ji, déedéet. Waaye miskin yi kat imaam moo am possibilité jonjoog moom, jonjoog ñoom, ñu yóbbul ko ko mu dajale ko foofu pour mën ko séddale. Léegi nag bu dee dajale bi dafay am, Abdullah ibn Omar fañ daan dajale azakay muurum koor daf ko daan yóbbu foofa 2 jours wala 3 jours avant julli gi di am. Kon loolu dagan na. Loolu dagan na, mën na nekk. Boo demee ci sharxa bu Zurqaani bim sharxa Muwatta bu imam Malik, nee na dagan na nga jiital azakay muurum koor laataa muy war ci lu toll nii ci xaddi, lu toll nii ci fan, 2 ba 3, 2 ba 3. Waaw, loolu dagan na. Mais yóbbu geeg joxe gi gis nga ba tey du benn. Dagan na nga génne ko yóbbu ko fa fañ koy dajale, ñu dajale ko fa ba heure génne bi jox miskin yi jot, ñu jox leen ko. Kon waxtu war wi, yan waxtu moo gën ci génne asakay muurum koor? Ñett xaaj la. Waxtul ada al fadil, waxtu joxe bi gën mooy bu nu jullee fajar ba nuy julli ji it, diggante booboo gën. Waxtul jawaaz, kañ la dagan nga génne ko? Dagan na nga génne ko 2 jours avant wala 3 jours avant. Waxtul qada, waxtu fay bi kañ la? Mooy bu nu jullee it ba noppi nga soog di ko génne. Ki amutoon dañ ko war a yónnee xaalis. Ma joxe misaal, moom dañ ko war a yónnee xaalis, yónnee wuñ ko xaalis, yónnee wuñ ko xaalis, yónnee wuñ ko xaalis ba 10 heures ci suba jot, fekk julli ji nañ ba pare. Boo jotee xaalis bi da ngay génnee sa adaka muurum koor, du la wàcc. Kan lay wàcc? Mooy ki nga xam ne nii amul lum génnee ba julli jot, amul continuer, amul. Su boobaa kooku la wàcc. Waaw, kooku la wàcc. Cheikh Al Hadj Malick wax na ko ca xutba ba: wala tasqutu bi muddi zamani anil muusiri wa tasqutu amman mada wa huwa fihi mu'sirun. Du rot moom adakay muurum koor, du wàcc koo xam ne nii bi waxtu wi weesoo dafa fekk amoo, du la wàcc. Maanaam am nga, joxe woo ko ba waxtu wi weesu, nee na kooku du la wàcc. Da nga fàtte, da nga yéex a jot sa xaalis ba waxtu wiñ ko waroon a génne weesu, da nga koy génne.
Waaye ki nga xam ne waxtu wi wees na biñ ko war a génnee, fekk amul lenn lu mën a jël génnee ko azakay muurum koor, kooku moom wàcc na ko, kooku wàcc na ko. Kon heure yaa ngi noonu yi ci gën. Léegi ci lan lañ koy génnee, ci lan lañ génnee azakay muurum koor? Maalikee yi dañoo dëppoo ci ne azakay muurum koor ñi ngi koy génnee ci yii nii, ci xeet yi nii. Laataa xeet yi ni muy toll mooy 100 ci kenn ku nekk. 100 mooy ñeent mudd, danañ ko leeral léegi moom mooy lan. Ci xeet yi Yonent bi tudd yépp, ci lu mel ne xadiisu Abi Saïdin al Xudri bi ne daan nañu génne azakay muurum koor di ko génneel xale, mag, gor, jaam, saa ci ñam wala saa ci xëlëf, soow munu wayal, lu mel ni fromage mooy xëlëf, wala saa ci pepp wala raisin. Mu ne dañu ñu di ko génnee ci loolu ba Muawiya ibn Abi Sufyaan ñëw aj si wala mu umra si, wax ceeg nit ñi ci kaw minbar bi. Bokk na ci lam wax ne gis naa ne ñaari mudd ci li ñuy tuddee samra u saam day tolloog 100 ci tàndarma. Nit ñi jël loolu. Abu Saïd ne man de duma dëñ di ko génnee comme ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle woon. Mooy man 100 bi laay génne, mooy ñeent mudd yi laay jël. Duma jël ñaari mudd ci liñ tuddee samra u saam di ko génnee mu tolloog 100 wu tàndarma, ñeent mudd yi, déedéet, duma ko def. Maanaam moom dafa tollale samra u saam, xaw ma lu muy tollool ci nun, benn lekk la wala benn genre lu mel ne pepp ak yu mel noonu la. Mu ne loolu daal ni mu valeuré pour moom, buñ ci jëlee ñaar rek day tolloog 100 wu tàndarma. Ñenn ñi jël loolu di ko jëfe. Am na ci bindkat yi li may wax ne damay yër ci masala mi lu baree bari, ku ma gis bi muy layal génne ko ci azakay mënum koor, génne ko ci xaalis, moom dafa jël waxu Abu Sufyaan bi ne gis nga moom dafa xayma lekk bële, gis ne lu am valeur la. Mu ne kon buñ ci jëlee ñaar dana doy, ndax mooy tolloog ñeent yi ci tàndarma. Ma ne ko yow lekk nga wax ba tey di waxu goo fi xaalis. Muawiya kay li moo def fii lekk la, waaye waxul ne dafa jël bu ngeen jëlee nangam ci xaalis mooy tolloog nangam ci tàndarma. Kon loolu du lay ba tey. Mu ne boo résumé, borom téere bi wax ba tey, boo résumé li ñëw ci ni ñuy génnee adakay muurum koor, mooy li not ci liñ doon dundee ci réew ma. Réew ma nga nekk lu ëpp lañ fay dundee. Bu dee fu mel ne Sénégal, ceeb a ëpp lu ñuy dundee ci koor gi. Mën nga nekk États-Unis, bu fekkee ndawal a ëpp loo ko fay dundee, sa ndawal ci ndawal nga koy génnee. Am na ñuy wax ne li ñu lim noonu ci biir xadis bi ci ay tur pepp ak yu ni mel, symbole bi rek mooy ñam. Mais bu génnee yooyu tamit te fekk yow dëkk bi nga nekk loolu moo ëppoon li ngay dundee ci koor gi, ci loolu nga ko génnee. Am na koo xam ne nii fi mu nekk ci Europe ndawal la ëppoon li muy génnee. Kon léegi ndawal lu tolloog ñeent loxo yu feesu ndawal lay xool lan lay toll, mu peser lu toll noonu joxe ko. Bu dee Sénégal fii la, mu yónnee ñu peser ko lu toll noonu ci ndawal joxe ko. Waaw, léegi xoolal ki nekk États-Unis, France, léegi kooku nga ne ko génneel azakay murum koor ci ndawal jox ko nit fii Sénégal, ñu ne la kooku loolu nit ki mën na ko bañ a soxla. Nañ bàyyi xel mi ñuy jëfandikoo. Wax naa ko bi benn année. Yow kay bu fekkee sa mbaax toll na ci nga ne su ma ko joxee nit ki moom loolu mën na koo bañ a jëriñ, kon ma jox ko. Yow kay jox ko ceeb bi ba noppi boole ko jox ko ca wàll ca wet ga loo xam ne yaa ko ko may, coobaree ko ko, loolu nekk sarax, waaye jotewul dara ak azakay muurum koor. Yow baykat nga, nawet nga ba nawet bi wàcc, dugub nga bay, dugub ngay joxe. Loolu beneen leneen la loo xam ne ci liy dàq waxu ñi naan boo joxee nit ki ceeb jëriñu ko dara. Kon baykat bi bu nawet bi wàccee tamit moom dugubam ji bu ko joxee kële jëriñu ko dara. Yooyu Tey rek mooy delluwaat ci xel lu génn texte yi. Léegi nim toftaloo nii la ci yiñ koy génnee. Tur yi nag ci arab pour nga daj ko ci wolof du yomb. Waaw, lan lay tollool exact ci wolof pour mën ko firi? Li ñuy tuddee xamx muy benn, sha'ir ñaar, sultu ñett, zurra ñeent, duxnu juróom, urz lañ gën a xam moom siiw na mooy ceeb, moom xam nañ ko, tamr, tàndarma, zabib, raisin, aqit, soo munu woyal. Yii boo ko limee, boo ko xoolee, toll na ci juróom-ñeenti yëf. Juróom-ñeenti yi mu cité, yenent bi cité ko ci xadis bu wér. Bu ci nekk ci yii rek boo ci génnee adakay muurum koor wér na. Léegi bu fekkee réew mu nga nekk yi benn ci yi moo ëpp li nga doon dundee ci koor gi, mënoo cee génn di dem ci leneen lu dul ci lii nga koy génne. Waaye bu fekkee ne réew ma nga nekk ñi ngi dundee leneen lu dul loolu, lu mel ne fuul wala adas wala ximas, yooyu yeneen xeetu yu ni mel la ci pepp ak xeetu yooyu, bu boobaa it ca loola nga loola ëppoon nga ko doon dundee ci biir koor gi, borom téere bi nee na ci loolu nga koy génne. Mooy li ma doon wax léegi rek, bu fekkee fa nga nekk ñam ba ëppoon looy dundee ci biir koor gi ndawal la, mën nga ko génnee boobaa ci ndawal. Moom la Cheikh Al Hadj Malick di wax ba tey fële ci bi mu waxee niñ ko war a génnee, bi mu waxee niñ ko war a génnee, daf ci teg ne fa yuxraju minhu walaw wujida al muasharaat walaw laxman aw labanan, walaw laxman aw labanan, donte ndawal la wala soow la, am yii ñu tudd nii muy lim tuddee muasharaat yi nga xam ne nii juróom-ñeent ci fukk yi la, juróom-ñeent ci fukk yi mooy yiñ tudd léegi, xamx ak sha'ir ak salt ak urz ak zurraak duxn ak tamr ak zabib ak yooyu noonu. Donte mu ne yii génn na ko, mais soow nga am, soow wala ndawal, nee na su boobaa boo ko ca génnee sax sa azakay muurum koor dafay wér, soo ko ca génnee dafay wér. Isil maqsuudu, ndax liñ jublu rek ixnaahum fil yawmi bi maa kaana mumkinan, mooy nga mën leen satisfaire rek ci lu jàppandi. Waaw, nga mën leen satisfaire ci lu jàppandi. Kon loolu ma tuddoon léegi ci ndawal, dama doon indi texte bi rek ndax mën nga ko wax léeg-léeg am ku ne fan lañ tuddee ndawal. Waaw, fan lañ tuddee ndawal, mi ngi noonu. Léegi borom téere bi nag ci la soog di ñëw nag ci génne ko ci li nga xam ne moom mooy xayma. Mu ne dahaba jumhurul ulama ila mani ixraaji zakatil fitri qiimatan. Mu ne majeure partie ci borom xam-xam yi dañoo tere génne adakay murum koor ci xayma. Mu ne loolu Nawawi loolu la wax, ne amatul fuqaha, mboolem fuqaha yi daganaluñu ixraajul qiima, génne ko ci xayma. Mu ne kenn daal ci ñoom moo ko daganal, mooy Abu Hanifa. Abu Hanifa moo ko daganal, waaye majeure partie ci borom xam-xam yi ñoom nee nañ daganal. Ci la dem ba ne amal mashhuru fi lmadhabi almaliki fa huwa adamu sixati ixraajiha naqdan. Li wér ci ngirum Malik siiw ci mooy daganul génne adakay muurum koor ci xaalis, loolu moo ci siiw. Dañu laaj imaamu Malik, boo demee ci Mudduwana tome 1 page 392, dañu laaj imaam Malik génne adakay muurum koor ci xaalis, mu ne du doy, wala yujziu an yajcala rajulu makaana zakati alfitri ardan min al urud wa laysa kadalika amara nabiyu alayhi salaatu wassalaam. Nee na du doy nit ki di génnee palaasu adakay muurum koor di ko remplacer xayma ko, nga seet lu mu tollool, ceeb bi wala diw wala dugub ji wala mboq mi wala bësi bi wala feela bi wala yu ni mel, nga seet lu mu tollool ci xaalis nga joxe ko. Imam Malik mu ne du doy de. Ñu ne ko lu tax? Mu ne Yonent bi diglewul loolu.
Waaw, Yonent bi diglewul loolu. Waaw, lii defe naa leer na di Imam Malik a ko wax. Léegi nag Imam Malik wax ba noppi, man Makhtar Sarr ma dëgg fi naan non, loolu Imam Malik wax wéerul. Ah, man de wax dëgg ñemewuma ko, man de ñemewuma ko. Imam Malik nee na Yonent bi digalu nu lii, nga taxaw ne yow non, nañ sànni fële loolu Imam Malik wax ne Yonent bi digalu nu ko. Léegi ñu jéem a comprendre nag ne jamono ji, jamono dafa changé daal. Waaw, jamono dafa changé. Luy neex a convaincre nit la nag léegi ci jamono ji. Boo ne adakay muurum koor ci xaalis ak gën a kii, day yomb lool nga convaincre ci, rawatina ko jàngul. Ba ci ñi jàng sax bàyyiwuñu xel yu bari, day yomb nga convaincre la ci effectivement. Rawatina jamono ji nga xam ne borom xam-xam yi mujj yu bari ci loolu la ñuy def fatwa, loolu la ñuy ubbee. Génne ko ci xaalis moo gën, génne ko ci xaalis moo gën. La Yonent bi waxoon daal gënul daal. Léegi daal li gën ci jamono daal mooy yow loolu nga wax daal moom mooy li gën. Waaw, jëfandikoo xel googu ci diine nag mooy indi xutba yi léegi ñu ne nañ ko def ci làng yi nga xam ne moom la nit ñi dégg. Ñenn ña ñoom it jaar ca fenêtre ba ñëw dugg si ñoom it ne ah waaw dëgg la de, moom nodd yi sax léegi nañ koy wolofal, nañ koy wax suñu làng. Fatiha bi ñuy jullee di ko jàng ci arab, nit ñi loolu moom dafa war a xewi, nañ koy jàng ci suñu làng yi, di julli ci suñu làng yi. Waaw, loolu moo tax gravité lu ñu tëral ci diine nga jëfandikoo sa xel, loolu mooy danger bi. Ibnul Jalabi loolu la wax, boo demee ci at-Tafri' tome 1 page 296 ci ngirum Maalik la bokk. Moom it dane daganul, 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 deesul génnee palaasu adakay muurum koor njëgam deesu ko ci génnee. Ibnu Abdul Barri moom it loolu la wax, nee na du doy nga génne adakay muurum koor ci xayma inda ahlil madinati wa huwa saxiixu an malikin wa akthara ashaabihi. Daganul nga génne ko ci xayma, loolu moo wér ci Malik ak li ëpp ci taalibeem. Muhammad ibnu Yusuf al Abdari moom it boo demee ci attaaj wal iklil ala muxtasaril xalil moom it loolu la fa indi. Wa min al mudawanati qaala malikun laa yujzi'uhu an yadfaa fi lfitrati thamanan. Daganul ci azakay muurum koor nga koy génnee ci azaka. Ni nga koy génnee nu mu toll mooy 100. 100 lan mooy 100? Mooy ñeent mudd. Mudd mooy lan? Boo demee ci borom ci Cheikhul Xalil, ci Cheikh Al Hadj Malick mi ngi koy indiwaat ci xutbaam bi ba tey. Wa saau arbaatu amdaadin bi muddi sayyidil ibad alayhi afdalu salaati wa salaam ma daama mulkullahi salaam wa mudduhu inda ahli tahqiq wal baxthi al aniq mil'ul kafayni al mutawassitatayni la maqbudatayni wala mabsuutatayni. Mudd daal Yonent bi jàngale ñeent mudd yi mooy koo xam ne loxoom rëyul ba ëpp, tuutiwul ba ëpp, mu jël loxoom dugal ko ci biir ñam, ceeb la, dugub la, mboq la, tàndarma la, yu ni mel, nga dugal ko ci, tàllaloo sa loxo bi ba mu ëpp, bankoo sa loxo ba mu ëpp, ba man ñeenti yoon, loolu mooy mudd. Waaw, loolu mooy mudd. Ci loolu la ñuy génnee azakay muurum koor. Loolu la ñuy tuddee 100, moo tolloog 100. 100 mooy ñeent mudd, mooy ñeent mudd. Kan la war mu génnee azakay muurum koor? Wax nañ niñ koy génnee, léegi ñan ñoo ko war a génnee? Azakay muurum koor war na bépp jullit, amul xale amul mag, ñépp la war azakay muurum koor. War na yow nga génne ko, yow borom kër gi ak képp koo xam ne dundam yow la war ci anamuk jegeñaale wala sa soxna. Ibnul Munzir rahimahullah dane dëppoo nañ ne azakay muurum koor war na waa ji, nit ki bu jàppandee ci moom mu joxeel ko boppam ak doomam yu ndaw yi nga xam ne majeuraguñ, amaguñu alal.
Waaw. War na itamit nit ki nga xam ne dafa am jaam, mu joxeel ko ay jaamam, ay jaamam. Mu joxeel ko ay jaamam. Moom la Cheikh Al Hadj Mal ne an kulli muslimin, war na bépp jullit. Wa man yamunuhu luzuman, koo xam ne yow yaa ko gàddu di ko dundal, wa yunfiquhu bi qarabatin, moo xam jegeñaale la, aw zawjiyatin wala soxna, wa in li abihi, doonte soxna baayam la. Sa wayjur, sa papa, say tànta, sa yaay, say tànta, bu ñu ñàkkee ñoom ñëpp yaa leen di génne waaleel azakay muurum koor. Wa xaadimiha, ak sa mbindaan, in kaana raqiqan, bu fekkee jaam la, wa kaana min ahalili, bokk ci njabootam. Waaye walal ajiiru, waxuma bàjji, ki nga xam ne nii jànq la buy fayeeku, day liggéey nga koy fay, jànq bi, nee na kooku bokku ci. Waaye jaam bi nga xam ne ci sa ron la nekk, kooku yaa koy génne waaleel. Kon képp koo xam ne dundam yow la war, yow la war nga génnee ko, génneel ko azakay muurum koor. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma ne Yonent bi daf ko digle azakay muurum koor war xale, war mag, war gor ak jaam, ak képp koo xam ne yaa ko war a dundal. Kon nii la toftaloo: azakay muurum koor yow la war nga génne ko, génneel ko say wayjur bu nu amul, sa yaay ak sa papa bu fekkee amuñu lu ñu génnee azakay muurum koor, yaa leen koy génne waaleel. Bu ñu amee ñoo koy génneel sa bopp. Sa doomi góor yi ba keroog ñuy majeur, buñ majeuree waratu la. Doomi jigéen ñi ba keroog ñuy am borom kër nga jébbal leen ko. Bu ñu amoon 50 ans, sa doomi jigéen amaguñu borom kër, amuñu luñ génne azakay muurum koor, yàlla ñu koy génneel. Sa soxna yaa ko koy génnewaaleel, sa soxna papa yaa ko koy génnewaaleel. Waaye sa fekkee sa papa am na, moo koy génneel boppam. Loolu mooy li nga xam ne mooy azakay muurum koor. Léegi ñan lañ koy jox? Ñan lañ koy jox? Boo ko génnee ba noppi, kan nga koy jox? Fuqaraaw yi ak masaakin yi, faqiir yi ak miskin yi. Ibnul Qayyim rahimahullah, boo demee ci Zaadul Maad, tome 1, page 217, ne bokkoon na ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jagleel adakay muurum koor, adakay muurum koor mu am ñu mu ko jagleel, mooy miskin yi. Taxsiisul masakini bi haadihi sadaqa, miskin yi mooy ñi nga xam ne dañoo ñàkk ba génn di laaj yi, ñooñu ñoo ci priorité. Mu ne nekkuloon di ko séddale ci ñee Yàlla tudd, juróom-ñett ñee mu tudd ci laaya ja ci adakay alal, mu ne daaw ko joxe noonu moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sawkaani bi muy firi xadiisu Abdullah ibn Abbas bi muy wax wa tu'matan lil masakini, dane ci wax jooju Yonent bi ne mu nekk ñam ñexal miskiin yi, mu tudd ci baatu miskiin, mu ne ci la ñuy jëlee ne adakay muurum koor miskiin yi lañ koy jox, duñ ko jox ñeneen ñu dul ñoom, duñ ko jox ñeneen ñu dul ñoom. Maanaam adakay muurum koor ñi ko moom mooy yalwaankat yi, ñi génn ci di dem di nar a yalwaan yi, ñooñu lañ koy jox. Ñeneen ñi ne déedéet, adakay muurum koor kay képp kuñ mën a jox azakay alal rek mën nañ la ko jox. Waaye borom téere bi ne wa sawaabu hada al qawl al awal, wa sawaabu huwa al qawlu al awal wa alayhi aktharu ahli al ilm. Li wér nag mooy wax ju njëkk ji, loolu ñi gën a bari ci borom xam-xam yi loolu la ñu yaxal, loolu mooy li wér. Waaw, loolu mooy li wér, mooy ñiñ koy jox mooy miskiin yi, ñooñu la ñuy jox azakay muurum koor. Loolu mooy li nga xam ne moom la borom téere bi indi ci azakay muurum koor, di Abi Hatim al Maliki ci téere bi di ahkaamu zakatil fitri fil madhabil maliki. Léegi nag ñu wëyal, xam naa ci lu gàtt lay doon, tënk ci ba tey rek ci ñi ne mënees na koo génnee ci xaalis ak ñi ne mëneesu koo génnee ci xaalis. Borom ahkaamu zakatil fitri min kitaabi umdatil ahkaam, bi mu ñëwee ba ci page 45, gannaaw bi mu indee àtte yëpp, bi mu ñëwee ba ci Page 45 dafa ñëw nag ci génnee ko ci lu dul ñam, génnee ko ci lu dul ñam. Borom téere bi ne borom xam-xam yi dañoo werante ci masala mi. Am na ñu ne mënees na ko ci génne, ñooñ la njëkkee. Mu ne luñ solo la jëlee ci Abu Hanifa, Xasanul Basri, Umar ibn Abdul Aziz, Thawri. Mu ne moo feeñ ci ngirum Buxaari. Mu ne am na ñu ne déedéet, Buxaari kay moom adakay waxuloon adakay muurum koor ba muy tuddee buntam boobu mu tuddee woon génnee adaka ca xayma. Adaka mam doon adaka jam doon wax du adakay muurum koor. Am ñu ne mu ne loolu tamit feeñ na ci benn yenn ci riwaaya ci ngirum Ahmad, yenn ci riwaaya, yenn ci riwaaya. Mu ne wax jooju ñu bari ci borom xam-xam yu mujj yi loolu la ñu lëngal. Ku mel ne Qaradaawi boo demee ci fiqhu zakat moom loolu la ca doon lëngal ne mën nañ ko génnee ci xaalis. Lay nañ nag ñoom ñi wax ne mënees na koo génnee ci xaalis. Bi ci njëkk mooy axnuhum an tawaafi fi hada al yawm, ñu woomal leen walis ñuy wër ci bis bi. Danañ ñëw léegi ci xadis boobu. Wax naa leen ne wérul, jàppal ne wérul. Xadis boobu Daarul Qutni indi na ko, Bayhaqi indi na ko, waaye wérul. Danañ ci ñëw léegi bu ñuy indi ñi dàq waxu ñi. Beneen tegtal bu ñuy tegtaloo mooy waxu Taawus yi nga xam ne ni Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu ba muy dem Yaman di jël adaka foofu, daf ne woon indil leen lu wattee yére wala lu ñuy sol ci adaka ji, palaasu pepp yi moo gën a jàppandi te moo gën ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madina. Buxaari loolu la indi ci buntu ba mu tuddee baabu ard fi zakat, buntu bi nga xam ne xayma mën nañ ko jël ci adaka. Ñu bari foofu la ñuy waxee ne Buxaari daf ne sax mën nañoo génnee adakay muurum koor ci xayma. Te xadiisu wala lii mu taaliq bi mu indi nii ci waxu Muaz ji, am na ñu ne impôt. Demee ci ñuy dàq wax ji dañ ne xadis bi ci njëkk mooy Taawus déggewul ci Muaz. Loolu dina ñëw sax léegi ci kanam ci ñiy dàq wax jooju. Fekkewul jamono yi Muaz, déggewul ci moom. Beneen bi xadis bi dafa am ittiraab, ndax fii dañuy tudd azaka, fee ñu tudd jisya, lempo, impôt. Léegi ñoom fi ñuy tegtaloo mooy palaasu ñam bi nga xam ne nii yére ci palaasu ñam ci azaka ci waa Yaman. Beneen tegtal bi mooy dañuy wax ne nit ñi alal ji lañ gën a soxla ci ñam, ndax boo ko joxee alal mën na jënd li mu bëgg a jënd yépp, moom na mën na jënd li mu bëgg a jënd. Seen wax ci yi ñu layoo ci taabiina yi, ku mel ne Xasanul Basri daf ne laa ba'sa an tu'tiya drahima fi sadaqatil fitri, aayul ñu jël ay dërëm ci azakay murum koor, ñu jël ci xaalis, aayul ñu jël ci xaalis. Omar ibn Abdul Aziz daan na jël ci ahli diiwaan ci ku nekk genn wàllu dërëm. Qurra ñu jëlee ci moom mu ne leetaru Omar ibn Abdul Aziz dikkal nañ ci azakay muurum koor ne genn wàllu saa ci nit ku nekk, wala xaymaam, xayma genn wàllu saam, genn wàllu saa bi ci dërëm. Ibn Abi Shayba yooyu yëpp moo ko nettali, Ibn Abi Shayba. Kon Omar ibn Abdul Aziz laaj na foofu xaalis ci azakay muurum koor. Zuhri ne wala Zuhair ne dégg naa Aba Ishaq muy wax ne fekk naa leen ñu doon joxe azakay muurum koor ci dërëm ci xaymay ñam. Mu ne loolu mooy waxu ñenn ci taabi'iin yi, ñi nga xam ne gannaaw saxaaba yi lañu ñëw, te ñi ñëw gannaaw saxaaba yi ci saxaaba yi lañ doon jàngee. Lay bi de ñii lii lañu lay. Léegi nag mu soog di ñëw ci ñi ne mëneesul a nekk. Ñi ne mëneesul nekk azakay muurum koor kenn mënu koo génnee ci xaalis.
Mooy qawlu thani, mu ne wa hada qawlu jamahiri ahlil ilm. Lii mooy waxu majeure partie ci borom xam-xam yi. Imaam Malik loolu la wax, Ahmad ibn Hanbal loolu la wax, imaamu Shafii loolu la wax. Maliki yi, Shafii yi, Xanaabila yi, Zahiri yi, ñoom ñëpp dañu wax ne adakay muurum koor kenn du ko génnee ci xaalis. Lan mooy seen tegtal bi ci njëkk? Xadiis yonent bi: kunna nuxriju ida kaana fiina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitri an kulli sagirin wa kabirin xurrin aw mamlukin, ba xadis bi jeex. Yonent bi mu fi nekkee dañ doon génnee adakay muurum koor, mu ñu digal ñu génnee ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Ca lam ñu daan digal ñu génne ko, daan ko digal mag ak ndaw pour ñu génnee adakay muurum koor saala ci ñam. Tudd xeet yi nga xam ne yëpp moom la tudd ba xaddis bi jeex. Ñëwoon na léegi ca ginnaaw bi ñuy indi xeet yi ñuy génne azaka. Lan la ñuy tegtaloo foofu ci xaddis boobu? Mooy dëppoo gi nga xam ne nii dëppoo nañ ko ci jëlee ci saxaaba yépp ñu toxalee ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, te fu ci nekk yenent bi ci xaddis yi ñam lay tudd. Su fekkoon ne kon mën nañoo joxe lu dul ñam, waaw, la nuqila an ahadihim, danañ am kenn ci saxaaba yi ku ñu toxal jëlee ci moom mu ne kat yenent bi ci xaddis bi nee na mën nañ joxe lu dul ñam. Waaye saxaaba yépp li ñu toxal jëlee ci ñoom, ñu jëlee ko ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñam lañ koy joxe. Kon amul benn saxaaba bu ñu toxal jëlee ci moom mu jëlee ci yenent bi mu ne yenent bi moo ma digal wala moonu digal ne nañ génnee adakay muurum koor ci xaalis. Beneen tegtal bi mooy farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sadaqatal fitri. Abdullah ibn Omar, yenent bi moo yoonal ci noonu adakay muurum koor war góor, jigéen, góor, jaam, mu tudd tamr, tàndarma, sair, ba xadis ba jeex. Xadisu Buxaari la. Lan la ñuy tegtaloo foofu noonu? Mooy yenent bi moo yoonal li ñu farataal. Waaw, léegi ki koy génnee ci xayma, ñi koy dàq ne bu fekkee da nga koy génnee yow ci xayma, ci xaalis, kon la yenent bi farataaloon yow toxu nga jógee ci loolu dem ci leneen. Yenent bi lii la Abdullah ibn Umar wax ne lii la yenent bi tëral. Yenent bi moo ne nañ génnee adakay muurum koor, ñu génnee ko ci yii, ci lii, ci lii, ci lii. Lépp buñ xoolee ñam la, lekk la. Léegi yow soo ko jógee jëlee ci lekk yóbbu ko ci xaalis, kon yow la yenent bi tëraloon génn nga ca dem ca leneen. Beneen tegtal bi mooy bi mu indee yëpp dafa lëngal, dafa def tarjeex. Boroom xam-xam yi noonu la ñuy bindee. Su fekkee masala mi dafa am ñu ne mën na ne, am ñu ne manta ne, dañuy indi ñi ne mën na ne ak fan lañ ko teg, ñi ne manta ne ak fan lañ ko teg. Léegi nag def tarjeex, lëngal nag ne bu ñu seetee ñaari wax yëpp lan lañ ciy jël, ñii ne mën na ne, ñii ne manta ne. Bi muy def tarjeex daf ne arraajixu fi nadari huwa qawlul jumhur bi annahu laa yajuuzu ixraajul qiimati wala tujzi'u. Bu ñuy lëngal daal ci waxu boroom xam-xam yi mooy li ci wér mooy li ñi ëpp liñ wax rek looloo wér. Ñu ne moom looloo wér ci moom. Loolu mooy lan? Mooy daganul nga génnee azakay muurum koor ci xaalis te boo ko ci génnee wérul. Nee na moom loolu lay lëngal, ndax nee na lay bi mooy nettali yi bàyyee ko dikk bàyyee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi dafa yaatu, te ñoom ñëpp dañ daan génnee azakay muurum koor ci ñam, mais daawuñ ko génnee ci xayma. Beneen bi mooy Abi Saïdin al-Xudri saxaaba la, daf daan wax ne laa uxriju fiha illa alladi kuntu uxriju fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Du ma génnee azakay muurum koor lu dul loolu laa doon, lu dul dama ko doon génne ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy saa ci tàndarma wala saa ci raisin wala saa ci sair wala soow muñ wayal. Nee na ci loolu laa koy génne. Xadiisu Muslim. Waaw, loolu kay leer na nañ. Dafa mel ni boo déggee ni mu waxee dafa am ñu ko doon bëgg a génne loolu leneen lu bokkul ak lii. Mu ne déedéet, du ma ko génnee ci lu dul la ko Yenent bi lañ ko doon génnee ci jamono Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abi Saïd al-Xudri. Léegi bi mu indee yooyu yëpp dem ba ci jeexal ga, mu ne nag léegi mi ngi tontu ñi nga xam ne nii ñoom ñooy wax ni mënees na koo génnee ci xaalis. Bi ci njëkk mooy xadis bi ñuy layoo, mooy na ngeen leen woomalal ci bis bi walis ñuy wër. Mu ne xadis bi isnaaduhu daifun Wérul. Wérul. Hada al xadiisu daifun, xadis bi wérul, ndax xadis bi ki tudd Abu Ma'shar da cee ne, te kooku daif la, borom xam-xam yi dañ ko tadaifal. Bi mu indee yim ci wax yëpp, dane pour ñu mën a sukkandiku ci benn àtte day fekk li ngay àtte woo day wér. Xadis bi ngir ñu mën a ñëw rek, ñu bari li ñuy wax mooy philosophie azakay muurum koor mooy miskin yi ñu jox leen bis bi du ñu wër. Waa léegi lan la ñuy layoo? Loolu mooy wax ji, mooy bis bi ñu woomal leen bañ a wër, te xadis bi ñëw di wax ci loolu wérul. Kon kay ña doon layoo ne mën nañ ko joxe ci xaalis, seen wax ji day dàqu, ndax xadis ba ñoon sukkandiku wérul, wérul. Waaw, noonu la ko toppee, noonu la ko toppee. Indi bi ñuy layoo ci xadisu Taawus bi mu jëlee ci Muawiya wala Muaz ibn al-Jabal ca Yaman, ba muy jëlee azaka ya di jël yére ci palaasu pepp yi lekk. Mu ne loolu li koy tontu mooy asar bi isnaaduhu daifun munqatiun, dafa faible en même temps dafa dog, ndax Taawus déggewul ci Muaz ibn Jabal, fekkewul jamonoy Muaz ibn Jabal. Kon naka la mën a nettali ne Muaz moo ne ma? Kon kay loolu munqati la, dafa dog. Bu fekkoon ne sax wax ji wér na, ñu d'accord ne wér na, dañuy ñëw ci waxu Ibnul Xajar ji mu wax ci Fathul Baari sharhu Sahih Buxaari. Xadis bi dafa am ittiraab boole ci kon, ndax am na foo xam ne jizya la ñuy tudd, impôt, au lieu que ñuy tudd sadaxa, sarax. Léegi nag bu ittiraab amee rek, boobaa istidlaal dafay dàqu, ñu mën cee tegtaloo day dàqu. Bu fekkee ittiraab am na, maanaam wax Muaz ibnul Jabal bi mu demee Yaman, lan la doon jël ci waa Yaman yi? Ndax daf doon jël azaka la doon jël wala impôt la doon jël? Yenn xadis yi dañ ne azaka la, ñenn ñi ne impôt. Waa léegi ka doon layoo wax ji ci waxu azaka ngir layalee ko azakay muurum koor, léegi waxam day dàqu bu boobaa, ndax ittiraab dafa am, mooy xamuñ exact lan la luñ mën a sukkandiku. Ñii dañ ne impôt la, ñii ne asaka la. Même bu wéroon ne asaka la, wax dëgg du asakay muurum koor tamit, du asakay muurum koor. Mu dem ba yegg ci li ñuy tegtaloo nag ci jëlee ko ci taabiina yi. Mu ne loolu liñ ciy tontu mooy wax yooyu bàyyeekoo ci taabiina yi, am na ci yoo xam ne daif la, am na ci yoo xam ne saxiix la. Buñ jëlee yi nga xam ne maanaam yenn yi dafa faible, yenn yi wér na ci yooyu jógee koo ci taabiina yi. Mu ne buñ jëlee yi wér ñu tontu ci, dañ naan loolu ijtihaad la, ijtihaadu Xasanul Basri ak Umar ibn Abdul Aziz ak ñu ñoom seen ijtihaad la, te wala ijtihaada fi muqaabili nas Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Balaa ñoo def ijtihaad di farlu ci menn mbir, day fekk amul texte bu bàyyeekoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te dafa am texte yu ñëw ba noppi bàyyeekoo ci Yonent bi di digle azakay muurum koor ak ci lañ koy joxe. Kon ijtihaadu Umar ibn Abdul Aziz ak Xasanul Basri duñ ci mën a sukkandiku, ndax texte dafa am ba noppi bàyyeekoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne beneen anam gi mooy jëfu Seydina Abubakar ak jëfu Seydina Omar ak jëfu Abi Saïd al-Xudri ak jëfu Abdullah ibn Omar awthaqu lana xaddan wa awfa bil ittibaai wa awqaa min fi'li al-Xasan wa Umar ibn Abdul Aziz wa man waafaqahum rahimahumullahu jamian. Mu ne waaw, buñ ne sax léegi Xasanul Basri daan na ko génne, Omar ibn Abdul Aziz daan na ko génnee ci xaalis, ñu ne ñu déedéet, Seydina Abubakar ñoom ci lan lañ ko doon génne? Ñu ne Seydina Abubakar de daaw ko génnee ci xaalis, Seydina Omar daaw ko ci génne, Seydina Abi Saïd al-Xudri, Abdullah ibn Omar. Mu ne ñooñu seen jëf moo gën a dëgër te gën a yay ñu topp ci ka jëfu Xasanul Basri ak jëfu Omar ibn Abdul Aziz, ñoom ñëpp nag yàlla neen yàlla yërëm. Loolu la jeexalee téere bi. Waaw, loolu la jeexalee téere bi. Kon boo xoolee li mu indi yëpp ci ñi ko saxal ak ñi dàq, li wér mooy ñi saxal ne azakay muurum koor dee su ko génnee ci xaalis ñoo gën a dëgër lay fuuf ka ñi ne dañ koy génnee ci xaalis. Fi ñuy jeexalee ci loolu waxu Ahmad ibn Hanbal la. Imam Ahmad moom dafa layoo ci ne kenn du ko génnee ci ñam ci li Yonent bi ne farada.
Yonent bi moo farataal azakay muurum koor, wax yiñ koy génnee. Mu ne kon nit ki bu ko génnee ci lu dul yi Yonent bi tudd, la Yonent bi yoonaloon moom dafay dàqu. Riwaaya Abi Daawud ne Ahmad ibn Hanbal daf daan wax ne ku joxe azakay muurum koor ci xaalis, ragal naa ne de la mu joxe du doy, ndax dafa wuuteeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Taalib ne dama laaj Ahmad ibn Hanbal, wala Ahmad ibn Hanbal daf ne ma azakay muurum koor dee su ko joxe ci xaalis. Ma ne ko am na nit ñuy wax ne Umar ibn Abdul Aziz daan na ko jël ci xaalis. Mu ne ko yaddauna qawla rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa yaquluna qaala fulaan. Ma ne Yonent bi nee na ba noppi ngeen naan ma diw nee na. Abdullah ibn Umar moo ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bee yoonal, te Yàlla moo nañu atiu llaha wa atiu rasul, topp leen Yàlla, topp Yonent bi. Wa qaala qawmun, aw nit taxaw di delloo sunna Yonent bi ci ne diw nee na, diw nee na, ah diw nee na, diw nee na, loolu la ñuy delloo waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ahmad ibn Hanbal loolu la doon wax. Kon mbokk yi, buñ ko toppee lu baree baree bari nga ciy fekk ci ay tegtal yoo xam ne ni fi muy delluwaat rek mooy azakay mburum koor, kenn kenn du ko génnee ci li nga xam ne mooy xaalis. Te dayoon na ci rek waxu imam Malik jim wax ne ku ko ci génnee amoo azakay muuru koor, loolu waroon na cee doy, waroon na cee doy. Ibnu Rusdi boo demee ci albayaan wa taxsil ma ngi fay wax ne zakatul fitri qad jaati sunnatu bi tasmiyati ma yuxraju minha. Azakay muurum koor sunna moo indi tudd yiñ koy joxe. Mu ne kon bu kenn jéggi yooya di dem ci leneen lu bokkul ak la sunna tudd, bu ko kenn jéggi di dem ci loo xam ne bokkul ak la sunna tudd. Fa ma ubbee woon lay jeexalee mooy bu fekkee dañ ne am na ñu ne mën nga koo génnee ci xaalis moom azakay muurum koor, am ñu ne mënoo koo génnee ci xaalis, ci ñam lañ koy génnee. Loolu ñu werante ci, mais am na luñ dëppoo. Li ñuy werante werante ci loolu am na luñ dëppoo. Liñ dëppoo mooy boo ko génnee ci ñam am nga azakay muurum koor. Loolu moom ñoom ñëpp dëppoo nañ ci, boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne boo ko génnee ci ñam, ceeb nga ko génnee, dugub nga ko génnee, am nga azakay muurum koor wala yu ni mel. Waaye boroom xam-xam yi dañ ne boo ko génnee ci xaalis, ñii dañ ne baax na, ñii ne baaxul. Waa léegi kon yow bul fi bàyyi li nga xam ne li Yonent bi waxoon da maa yaribuk illaa maa laa yaribuk, li nga xam ne da nga ciy jiixi jaaxa bàyyi ko fi, dem ci loo xam ne amul benn jiixi jaaxa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la la jàngal, nee na la looy sikk sàkk, ñii ne baax na, ñii ne baaxul, mu ne bàyyi ko fi, dem ci li nga xam ne ñëpp ne nañ baax na. Kon buñ sukkandiku woon ci xadis bii ma mujj a jàng nii rek, kon dañuy génn gaaw ca saasa ci coowal xaalis bi baax na am baaxul, dem ci li nga xam ne ñëpp dëppoo nañ ne baax na. Te li ñëpp dëppoo ne baax na mbokk yi mooy azakay muurum koor ci ñam lañ koy génne. Moo sax ci sunna, moo sax ci njàngaleem saxaaba yi, moo sax ci ñeent ngir yi gën a siiw, ñett ñëpp looloo sax bàyyeekoo ci ñoom, ñett ñëpp looloo sax bàyyeekoo ci ñoom. Réew mi ñu dëkkee bu dee Sénégal, sunu mag ñi fi nekkoon ñëpp loolu lañ doon jàngale. Azakay muurum koor ci ñam lanu koy génnee, mais pas ci xaalis. Di ñaan Yàlla nag mu nangul ñëpp. Waaw, yal na Yàlla nangul ñëpp, yal na Yàlla nangul ñëpp. Waaye daal man li may ubbee te di ko jëfee mooy azakay muurum koor ñam, pas xaalis. Yal na Yàlla nangul nu, nangul leen, jéggal nu, jéggal leen. Yàlla bu mu doon sun mujj koor, Yàlla nañ ko fekkee at yu baree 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 bari. Du nag dëkk waaye waru waaye koddaay, Yàlla na Yàlla yombalal nu ko. Fan nu gudd ànd ak wér gi yaram, yàlla na Yàlla defal nu ko. Yàlla na Yàlla defar suñuy affaire, yokk suñu chiffre d'affaires, may nu yaram bu sedd bu ànd ak xol bu sedd. Walhamdulillahi ala tamaami nasaluhu xadma ala alislami, xafidana allahu min al afati bi xurmati alqurani wa salaati. Subhanaka allahuma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.